Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa rek di nuyu samay bokki taalibe tey laabiire, di mbokkum taalibe moo xam ne dafa yéene bokki taalibeem ak bokki jullitam yépp jàmm fii ci àddina ak fële ci àllaaxira. Moo tax laabiir rek lay def, ndax sëñ te digle tuut na lool ci joxe ndigal, waaye nag laabiire moom addiinu an nasiha. Moo tax may wax ne fii jamono ji toll, accident yu bari yi, ndog yu bari yi, jafe-jafe yi, jàpp naa ne lu ci gën di jégalu Yàlla amut, ak bari looy julli ci yonent bi ak fonk jàng Alxuraan. Xam naa ne daal ko mënoon njël gu jot nga jégalu Yàlla 70 yoon. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh, 70 yoon. Nun taalibe yi nag ñu teg ci xasida ak astaghfirullah bi, te mooy astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min uyub, nga def ko 7 yoon. Boo xëyee ba jàng sa alquran ba noppi, kem sa kàttan loo man te bañ ko jénnal, ngir sëriñ bi nee na kullu muridin bi yeloosu fal yu dim tilaawatan li xëyri zikrin qadrusim. Kon ndigal lu dog la. Boo ca noppee nga jàng Matlabul Fawzayni, ndax yëg ngeen ndigal li ci sëñ bi joxe woon ci gannaaw, soññi ci murid yi lool, Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Bu ko defee wakaana xaqan itam xasida xéewal la ak dindi ay bekkoor bu amoon ak i jafe-jafe, looloo taxoon sëñ bi taalif ko. Kon ñaari yooyu moom jàpp naa ne lu murid bi ñàkk-ñàkk jot war na ko sóoraale bu xëyee balaa dem fenn jàng ko. Bu ko defee nag laxat jaakum day aaye boo xam day aaye yoo xam ne dafa yéeme lool ci fegel nit ay lor. Day wax ne benn bi sax boo ko xëyee def, mën ngaa wóolu ne bis boobu doo ci faatu ba jant so. Bu jant so boo ko waxee day lu wën guddi danga ci am jàmm, doo ci faatu. Te lépp luy lor, lu mel ni xeeti accident yeeg lor yi weñ gu ñuul ak lépp luy tax nga gis sa deret, lu ko nuru rek boo taxul laxat jaakum du la dal. Kon jàpp naa ne ku ne bala ngaa génn sa kër mën nga cee jàng juróom-ñaar lu mu néew néew. Kooku man dëgg sax di ko def 100 yoon, kooku mënut nga def ko 70, waaye lu mu néew néew nga def ko juróom-ñaar yoon door a xëy. Te bu jant soo it boo jullee timis nga defaat ko juróom-ñaar. Loolu daal maa ngi koy baaxee bokki taalibe bi yëpp. Képp koo xam ne yor nga waruwaay it nga fonk bala nga caa dugg yorom jàpp, bokk na ci liy dimbali nit ci musli ci accident. Xunóot bii nga xam ne it moom lañuy jàng ci julli suba gannaaw rakka bu mujj, boo jàngee saaro ba noppi xunóot moom ñu fiy tari ñaan googu, am nañu Yàlla may nee nañu, te jàpp naa lu wér a wér la, ku ko bind saafara, fab saafara soosee laal ko ci sa radiateur, ndoxum radiateur mi fam ne nga toqal ko ci tuuti rek, lu mu tuuti tuuti baax na. Oto boobee du lor doomu aadama mukk, bakkan du rey bakkan mukk. Loolu nag maa ngi koy jox addiya mboolem taalibe yi ak bépp jullit bu ci bëgg a jariñu. Waaye ñu bari salaatu ala nabi, salaatu ala nabi moom buñ ko wutal fuñ ko yemale, buñ defu dara rek nañ ca ne. Boo ne ci oto ba, boo ne ci liggéeyukaay ba, ak foo mën a ne rek làmmiñ ñu ne du julli ci yonent bi noo ko mëne. Waaye fii jamono ci toll nag jàpp naa ne salaatantu na jiinaa moom lu mu néew néew nit ki di ko def 100 yoon par bis moom lu mu néew néew baax na ci. Bu ko ñëpp àndee def rek yaakaar naa jafe-jafe yu bari dana jeex, jàmm dana am ci réew mi te du fi jógati mu ko. Noo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. Asalaamaaleykum.